Di kontaan bu baax ci teew ci làmb ji, ndax dañoo namoon làmb. Di bëgg ci yéen tamit, di rafetlu seen liggéey. Waaw, combat bi waaj nañ ko niñ ko daan war a waajee, teg nañ si liñ war a def lépp. Li si des bareetul, wax ji jaratul muy bëri.
Mais ñu gis ne benn moment soxla woo ko woon, mais nga xam ne làmb daa tëri, da nga geesu ko. Su ma la doon laaj sa adversaire, loo may wax ci moom?
Damaa déglu say wax, père. Xam nga yow dama lay déglu lu bëri, dama lay déglu lu bëri. Am na ñoo xam ne dañoo wër làmb te dañuy yokk làmb, yow da nga ci bokk. Li tax may bëre ak Moussa Ndoye mooy xaar bi dafa yàgg, gënalu ma woon nag, mais xaar bi dafa yàgg te dafa commencé bari wax. Waaw, jaajëf.
Moussa Ndoye, Moussa Ndoye.
Ma xool, maa lay fay.
Ñu gis sa
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Ñu gis combat bi.
Waaw.
Bañ ko waroon taxawal yàgg na.
Waaw.
Garga mu ne daa mu jël la. Mooy da ngaa bari wax.
Waaw, moom mooy wax, mooy tontu boppam. Kenn gisul fu Moussa Ndoye waxee fenn, mais li may wax rek, li ma liggéey pour Garga la, li ma liggéey ci combat bi pour moom la. Damay jëf, dama ñëw pour jëf.
C'est-à-dire daa am.
Damay tëj gémmiñam, te si jëf laa tëjee gémmiñam. Waaw, si jëf, ci liggéey lépp.
Beneen bi, ñu gis ni sa dernière sortie, sa combat ak Lac Rose la woon.
Waaw.
Ñëpp gis nañ ni mu demee woon.
Waaw.
Tey nga ñëw jël Garga, te gis nañ sa diggante ak Modou Lo, Garga dëkk Parcelle, loolu nan nga koy liggéeyee?
Non, man sincèrement parler, dafa dëkk Parcelle, maa ko fa supporter.
Foo ko teg?
Si sama ngëm-ngëm, maa ko fa supporter bi Parcelle.
Combat bi jege, le 28 ñëw na.
Waaw.
Moussa Ndoye, préparation yi fu mu toll?
Pare naa, damay dalaase wu nii rek instant bi. Pare naa, bu doon tey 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 ñu bëre tey tey.
Da ngay bëre wala da ngay xeex?
Damay xeex, damay bëre. Damay xeex, damay bëre. Waaw, damay xeex, damay bëre.
Lan ngay wax sa mbokk?
Maa ngi woo fukki penc ak ñaar ñëpp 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 ñëpp, maa ngi bàyyiwuma kenn. Képp kuy lébu maa ngi lay woo, di woo waala waale ak séeréer ak waa Parcelle, maa ngi woo bu baax a baax.
Dama bëgg parce que lamb dama namoon lamb, lamb dafa bokk ci man, dama namoon lamb, dama kontaan, waaw.